Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Barke Tuuba ak borom, barke Seex Ibra, barke Seex Ahmadu Njaay Ñaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi yëkkati kàddu yoo xam ni mi ngi tukkee ci jëwriñu sëñ Mame Ndiaye Ñaay ji toog, di sunu sëriñ, di Seex Muhammadu Falilu Njaay. Mu tàmbalee ay kàddoom nag nuyu sangam bii di Seex Amdi Faal Moodu Mbend mi fii jëmmi Seex Rafal, di ko jottali loo am nuyoo ci ki fi nekkal Xaadimu Rasuul, Seex Muhammadu Muntaxa Mbàkke. Yal na sama boroom yàggal seenu dund ba mboolem li ñu yéene ci yoonu murit ñu jëf ko ba jëfe ko nu kawe njort te ànd koog ñun murit yëpp. Ah, Seex Moodu Falilu Njaay mi toog moo yëkkati kàddu ndigal jox nu ko ngir nu joxe ko ci jëmmi Seex Ahmadu Njaay Ñaay. Loolu nag mel na ni xaw naa diis, waaye mën naa woyofit, ndax li ko diisal mooy jëmm ju toll ni Seex Ahmadu Njaay Ñaay, bu ñu wooyee murit bu xeebu bu toll ni man waxloo ko ci loola mën naa jafe. Waaye la koy tax a woyof mooy la Seex Muhammadu Falilu Faal waxoon ni ndigal kat lëndëmuk fajar la. Lëndëmuk fajar nag boo tàmbalee bu nee kiis rek ci leer la jëm, waaye gàntu ga ndigal it dafa mel ni leeruk timis la. Leeruk timis moom lu mu gën a guddi mu gën a ñuul. Kon nag nu fas ko yéenee tàmbalee ci ndigal ngir sëriñ bii nu sant dimbali nu ba li mu ci bëgg bu amul léppit xam ni ñi mu ko sant noo tële, waaye def nañ ci seen yéene. Kan mooy Seex Ahmadu Njaay Ñaay? Ni ma ko tàmbalee rek du yomb, ndax moom sangam ba di maam Cheikh Ibrahima Fall, ba ñu ko laajee loo xam ci Sëriñ Bamba, dañu aadoom xanaa li sa ndax dar ci guy. Te moom mu wax ni noonee Cheikh Ibra joxe woon boppam Xaadimu Rasuul ba seey ci moom, jeex ci moom tàkk kat, noonee la fas yéenee mel ci sangam bi muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon moom it bu ñu nu laajee murit bu xeebu bu mel ni man ci moom, ah, xam ko du yomb, waaye nu nab nabi ci rek. Kan mooy Cheikh Ahmadou Ndiaye Ñaay? Bi ndongali ñëwee léegi di sàkku ci nun ay kàddu, dama koo xamal ni ko loolu de ki ko yor di jëwriñu kër gi, di rakki sëriñ bi, di Cheikh Amadou Ndiaye, ñu duppee ko maamam Cheikh Amadou Ndiaye Ñaay. Mag la, jàng na ba am xam-xam, li mu war a xam lépp xam na ko, te it gëstu na ci maamam lu doyee jox murit yi, waaye Yàlla dogal na nekku fi. Ah, ginnaaw nekku fi nag, te dinañu faral di bokk ak moom ay jataay, na mu ko mane xame ko ni loola moom dañu ciy lot, waaye danañu ci jéem ba nu xam ne nag sunu kàttan néew, Waaye jéem nañu ci. Kan mooy Cheikh Ahmadou Ndiaye Ñaay? Muy jëmm joo xam ne ji sëriñ moom bu ciy wax dana wax fa mu soqi ko woon ci Jolof, wax maamam, wax woy juram sëriñ Malick Ndiaye Masamba Ndiaye Farimar, waaye dana ca boole sax dat ya ñu gane àdduna ak lépp. Loolu moom dañ ci lot, waaye xamle rek ni sëñ Mun Njaay Ñaay mu nga bàyyi ko woon Jolof. Wax nañ ni it maamam li ko indi woon Gànjool dafa nekkaloon buur ba Jolof, ndax seen njaay ji mi ngi soqi ko ci Njaajaan Njaay. Bi nga xamee ni maamam jooju nag buur ba Jolof moo ko yebaloon foofu, dafa nekkoon lu mel ni ambassade. Xam nga buur naka jekk dafa am loo xam ne lii dañu koy teg baadoolo yi ñu di ko fàggu. Booba maamam loolu la nekk foofu ci tundu Gànjool. Wax na ni booba lu ëpp ci li ñuy dajaleel buur bi xorom la woon ak géej gi ak xaalis. Kooku loolu moo ko indi woon Gànjool. Waaye ci tënk rek nag li indi sëñ Mën Njaay Ñaay ci maam Cheikh Ibrahima Fall à 1891, bi nga xamee ni sama borom dogal na maam Cheikh Ibrahima Fall jot ngërëm ci Sëriñ Touba, mu wàcce ko yabal ko Ndar, ndax mag ñi ñoom dañ doon gis lu ak sigul. Xam naa booba xam na ni lu yàgg-yàgg dana dem Ndar te Cheikh Ibra war na ko faa jiitu. Ba mu ko yabalee Ndar la jaar tundu Gànjool woowu. Fekk na Cheikh Mun Njaay Ñaay toujours bu nu egsee foofu fokk nu laal ci Serigne Baylo, ndax histoire moo leen boole, ndax dañoo am bokkub deret, wëlbatiku dëkk, wëlbatiku bokkub jaayante, te dëkkandoo dong doy nag bokk. Kon bu ca bokkub deret raxee ñu bokk am lu ñu gis itam ba jaayante ca loola, bokk ak bokk mun koo gën a dëgër. Ñoom ñooñu ko kenn ku ci nekk da ngaa jàngoon ba xam la nga war a xam. Cheikh Mun Njaay Ñaay wàccoon na alxuraan, jàng xeeti xam-xam yépp yi nga xam ni moom la ñu fi fekkoon ñu di ci wut sunu boroom. Loolu doomi soxna di defit, toog ba yàgg nga laxas jàng, defoon na ko. Loolo delloo woon na ko Jolof, yóbbu na ko it Pir. Pir boo déggee ñu naa ko Pir ba naan Pir mbaar, dañu fa daan tafsir alxuraan, muy firi ga ca mbaar ma. Loolu indi Pir mbaar. Foofu alxuraan yàgg na fi. Sëñ Mën Njaay Ñaay jaar na foofu yépp ba xam li mu war a xam. Bi mu nekkee ñaay doon ilimaan di jàngale, di jàng, di jàngale, di maye ay werd, ndax booba loola moo fi ne. Booba yoonu murit xëy na bu juddoot màggagul, waaye yamu fi fekkoon ñu di ci wut yàlla, demoon nañu ba sañcee digle ko tere di ci maye ay werd. Waaye moo mbokkam moom mu ñuy wax sëñ Babacar Lo, dañoo wax ne bu ñu musaan jiite ci seeni jàkka fajar ba noppi, sëñ Babacar Lo day doxe Ndóob, dëkk bu ñuy wax Ndóob la nekkoon ci Gànjool. Sëñ Mën Njaay Ñaay nekk ñaay. Bu ñu jullee fajar jiite seeni nit ba noppi, kenn ku nekk ŋàbb sa kurus di werd, dox di doxantu wuti dëkk ba sa moroom ne. Bu ñu doxee ba ne reket nuyoo, saafuwante, toog waxtaane seenu bokk, wëlbatiku kenn ku nekk dellu. Loolee bi ñu koy def ba yàgg, am benn bis ñu tase, Sëriñ Babacar Lo ni sëñ Mën Njaay Ñaay: "Waaw, man de Ahmadou dafa am leer gu may gis fii ci penku bi." Mu ne ko: "Moo na ma ne de leer googu maa ngi koy gis, Bëggoon buñ tasee nu waxtaan ci. Ñu fas seen pas-pas ni kon leer googu daal, bu suuf gelewee nañu dem seeti ko. Bu suuf gelewee, gone yi léegi yi mën nañ koo bañ a xam, waaye mooy li ñuy def ci tool yi bu ñoree ba ñu récolté ko, nga xam ne jot am na ci baykat, nu dem seeti leer googu. Bi ñu fasee loolu, dige ko ba loolu laataanam, xam nga nee naa la bi mu wàccee Mbàkke Kajoor, bi mu wàccee, astaghfirullah, Daaru Salaam, Sëriñ Tuubaa da koo yebal Ndar, waaye nag ci la jaare nag Gànjool. Bi mu jaaree Gànjool, jaar Ndóob, dëkk sëñ Bayloo. Sëñ Bayloo gis ko, ni ko jàkk, daloo ko, mu nekk ak moom ba tàkkusaan, mu tàgg ko ni ko kon de xam naa damaa war a jàll Ndar. Sëñ Bayloo ñaan ko am panaan, mu nangul ko ko, fanaan ak moom. Xam nga nee naa la ñoom am na fu ñu àggoon ci seen borom ba lépp lu mën a doon mën nañ koo seet ci seeni fàggiteef, ndax ku dem ba sama borom di la woon leer googu ba nga di ko waxtaane, yaa ngi ak say bagaas. Ba mu fanaanoo Seex Ibra ba bët set rek la xam ni lii de, kii de bu dul leer ga mu doon gis itam la taal taal ba moo taxan matt ma, mu daal di koy jox boppam moom fa saasa. Seex Ibra tàggu ko, ñaanal ko, jàll Ndar. Bu mu defee loolee ba Yàlla dogal ñu doxalewaat nañ daan doxale, sëñ Bay, sëñ Babacar Lo jiite fajar ba noppi, sëñ Mën Njaay ñaay jiite fajar ba noppi, ñu def nañ daan def ba tase waxtaan. Sëñ Bay Lo ni ko: "Ahmadou." Mu ni ko: "Labbayka." Mu ni ko: "Ah, leer googee nu doon wax de, gis naa loo xam ne de bu dul leer gaat fa la jafale." Mu ni ko: "Aha." Mu ni ko: "Waaw waaw." Mu ni ko: "Ah, noo def?" Mu ni ko: "Jox naa ko sama bopp." Cheikh Man Njaay ñaay ni ko: "Aha." Mu ni ko: "Ah." Mu ni ko: "Kon teema laa jox sama bopp." Mu ni ko: "Déedéet, jaar na fi dem Ndar, nee na dina wàññi ko ci diir bu gàtt. Nan bàyyi ba mu ñëw nga jox ko sa bopp, nu bokk fu ñuy naane." Ba loola amee, Yàlla dogal Seex Man Njaay ñaay def noonu ba Seex Ibra wëlbati ko en 1891, maam Mun Njaay ñaay jébbulu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolee nag ba mu amee te yooye jamono, nga xam ni waxuma la doon ab Baay Faal, bàyyi julli bàyyi wor, waaye booba ab murit laa dong problème la. Booba nekk ci askan ba yàgg nga ni jébbalu naa murit laa, problème bu rëy la woon. Rawatina nag nga ni Baay Faal laa, bàyyi julli bàyyi woor, tey kaang di fóore di ilimaan di jiite aw nit. Lu doy waar la woon ca yooyu jamono. Loola nag seeni bokk xamuñu woon loolu, ñoom mënatuñu leen woon a dëkkoo, xatal leen lool ba mujj sax dañ leen a kalaame ci benn chef de canton bu fa nekkoon. Kooko convoqué leen, waxtaan ak ñoom, xamal leen ni leen dëgg-dëgg daal fii ak nii seen bokk yi waxe ak nii ñu ma waxee nii ñu bëgg a doxale daal, bu ngeen amoon menn pexe da ngeen ca dem. Waaye nag booba ñoom jébbalu boo ko xasee wax aslamtu nafsi te muy dëgg ci yow, baatinum jébbal da lay dugg. Ndax booba xëy na bu doon ci nit ñoo xam ne jébbalooguñu, seen pexe bopp la ñuy jël. Waaye ñoom li nekk ci li nekk li dox seen digg ak Seex Ibra tàmbali na leen a dugg ba mënuñoo jafe lu dul ndigal. Ñu ni kon nañu jël ndaw yónni ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba.
Ba ñu yónnee ndaw ca maam Cheikh Ibrahima Fall, ndaw li wax leen xisse bi ni mu demee lépp. Cheikh Ibrahima ni leen aha, ñu ni waaw waaw, mu ni ah nañu dem, bu ngeen demee nee leen ko nañu dem fii ba jànqeen fu ñu fi ne ma fekk leen fa. Ñu waxtaane ah jànqeen la wax ndax moom la mu jënd, moo waral gàddaay ga. Ñu gàddaay nag ànd ak ay soxna ak i gune. Cheikh sëñ Mën Njaay Ñaay ak sëñ Bayloo demuñu ci Cheikh Ibra Fall ci ak ndaw comme ay 20 at, 25 at di laxasaayu tërbiyewu, déedéet. Wax naa la ne ay kaang fóore la ñu woon, ay ilimaan la ñu woon, xawoon nañoo weesu foofu, waaye sa borom niital na leen ba won leen leerug Sëñ Tuubaa gu Seex Ibra ñu sóobu ci. Moo tax ba ñuy gàddaay ku ci ne mbooloo nga àndal. Defe naa 1891 1892 la ñu gàddaay ñëw Thiès. Cheikh Mën Njaay Ñaay damay bëgg a dugg bañ a dugg ci lim ña mu àndaloon ca gàddaay ga, ndax mën naa cee juum. Xam nga ci tàmbali bi nee naa la ki man loolu dëgg dafay nekkul te damay nam na bi rek. Am na ci ñu ma xam, waaye boo waxee ñi bañi kenn du xam lu muy nuru te bëgguma juum. Waaye ba muy gàddaay daal mbooloo la àndal, te la ci ëppit ay bokkam lañu. Ginnaaw gàddaay gi it bari na yeneen bokk yu ko fa fekkaat. Mu nekk Thiès ni dann Seex Ibra Faal nag amatul fenn soxla, amatul genn nameef lu dul lu mu liggéey jox ko Seex Ibra Faal. Fu ko Seex Ibra joxoñ foofa la. Ba tey jii boo demee Thiès kër maam Seex Ibrahima Fall, boo jeexalee miiru këram rek dugg nga titre foncier bi sëñ Mën Njaay Ñaay. Këram a nga fa ba fi mu ne ca la ñuy gàmmoo. Bi nga xamee ni maam Cheikh Ibra it ñëw na njaareem fekk si sëñ Touba, loolu defe naa diggante 15 ak 16 la sëñ Mën Njaay Ñaay fekk si na ko fi. Boo demee kër Cheikh Ibra Fall, kër sëñ Mën Njaay Ñaay nga fa. Mu amoon daara nag def ko ca Gosaas, 3 kilomètres de Gosaas, muy daaraam. Mag ñu bari fa lañ ko liggéeyee. Way jur yi ñuy toog ñëpp du ma ci limante, waaye ñii fi toog ñëpp bari na ci ñooñ kenn dox sa digg ak sëñ Mën Njaay Ñaay, te kookee tërbiye na sëñ Mën Njaay Ñaay doom la, waaye laxasaayu na tërbiye wu. Ñi ci des di ay taalibe nii ci sunu ginnaaw, seeni way jur ak way jur yi ñii ñoo àndoon di tërbiye wu sëñ Mën Njaay Ñaay ca xaayaan Gosaas googee. Lu mu fa liggéey indil ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba wax nañu ni maam Cheikh Ibrahima mus naa ñëw Gosaas ni xeexee doom ana yoonu xaayaan, nit ñi ni bëreet di ko wan defe ni dafaa jëm, mun leen jëmuma fa, Mën Njaay Ñaay ma fa ne lu mu liggéey man la ko indil. Daana waxit ni ah sëñ Mën Njaay Ñaay dana toog ba suuf sedd guy mu ñëw, waaye su ñëwee rek aajoy kër gi faju. Daana waxit ni ñi ñëpp seeni waajur nettali nañu ne ko, te nee naa la ku ci nekkee na dox diggam ak sëñ Mën Njaay Ñaay mu fekke fi sëñ Mën Njaay Ñaay. Ñii ñëpp ku ci ne sa waajur wax na la ko. Cheikh Ibra nee na sëñ Mën Njaay Ñaay moo ma jëkk a jox addiye 1000. Cheikh Ibra ko wax de. Kon man damay tënk rek ndax da nga fee fekkul borom yëf yi, waaye nag ndigal moom nab nabi rek la laaj. Wax ci sëñ Mën Njaay Ñaay yomb na, jafe na, ndox loo ci wax ci kaw téef ak tolluwaay lu mu rëy rëy fa mu nekk weesu na ko. Kon wax ci yomb na, waaye dañu bu ñu sañoon itam lu mu mën a doon rek ñuy tànn lay cay dëgg di ko wax. Tàmbaleel naa la ko Gànjul ba ñëw Thiès ba ñëw Njaareem ba dem ca daaraam ja ca Gosaas. Cheikh Mën Njaay Ñaay jógul ci loolu, sax ci ndigal Cheikh Rafal, Te bañ a geesu lenn. Ba 1930 ci la wàccu liggéey. Mook Seex Ibra ñoo bokkaat mi, waaye jiitoo na Seex Ibra 6 weer. Ab xalifaam toog di Serigne Mbacke Ndiaye. Serigne Mbacke Ndiaye moomu, bi mu ganee àdduna, Sëñ Mën Ndiaye ñaay dafa yónnee ci maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko kër gi de gana ngi fi gu ñu war a joxu tur te góor la. Mu ni ndaw la, boo demee nee ko sama sang ba, sant wi tur la, tur wi tur la. Boo demee neel maam Cheikh sëñ Mën Njaay ñaay, sama sang ba, sant wi aw tur la, tur wi aw tur la. Mu ni kon naa ko tudde sant wi, muy sëñ Mbàkke Njaay, muy premier xalifa sëñ Mën Njaay ñaay. Mi ngi fi nekk 1930 ba 1954. Waaye nag nekke fi lan la way juróom mu tedd wa nekke woon rek. Xam nga 6 weer lañu rawante. Sëñ Moussa Fall nekk fi ak sëñ Mbàkke Njaay. Sëñ Mbàkke Njaay ni dan na sëñ Moussa Fall na nga xamee ni na la waajur wa ma ni dañ ne woon maam Cheikh Ibrahima Fall, wone ci Pastef bu mat sëkk lu mu liggéey, ànd ak rakam ñu yot ko sëñ Moussa Fall. Sëñ Mbàkke Njaay 1930 la ba 1954. Baye Talla moo fi nekk 1954 ba 2001, Cheikh Mor Talla Ndiaye. Kooku nag Yàlla dafa dogal nun murid yi fi toog, maag commencé ak man ak ku ma mage tuuti ak koo xam ne maa la mag, sunu dëgg dëgg fàttaliku ci Bàmba ji ba lu nu déggati du nu ko fàtte, lu nu fekkee te xam lan la ci Cheikh Mor Talla moomu la. Ndax man mii kat 1954, jëmmi 1954 képp bu nu mu laa nett lu ca xew, ndax booba samay at bariwul, waxuma laak la ko jiitu. Kon Baye Mbacke Ndiaye, la nga cay xam du bari, waaye la la koy jàngal rek mooy na sëñ Mën Njaay ñaay meloon noonu rek lay mel. Garab la nga fa gajee moo fay jebbi. Bi Cheikh Mor Talla toogee itam 1954 ba 2001, kooku Yàlla na ko sama borom dolli ay ngërëm fa mu ne. Ci moom la ñu xàmme ko, ànd ak moom lu yàgg nag, mu nekk fi jëfe ndénkaan la ko Cheikh Mën Njaay ñaay dénkoon, ndax da ko ne woon: Momar Talla, boo ma noppee gis da nga jóg ci taax yi te dem ca àll ba liggéey. Loolee la def. Jóge na xaayaan gu saas ñëw Mbos, jóge na Mbos ñëw Jàmbeeli, jóge na Jàmbeeli dem Touba Fall. Ab xalifaam a ngi toog, sëñ Njaga Njaay. Te foofu mu jaar fépp, lan la fi doon wut? Dundal baatum digal bu Seex Mën Njaay ñaay ba rek, ba mu ni ko woon: Mor Talla, ba ma noppee gis na nga dem ci àll ba liggéey. Fee mu nekk ca Touba Fall itam, yaakaar naa ni jabootu Seex Ibra gi ko fa fekk bari nañu lool. Baye Talla it yóbbu kër gi fu sore sori, ndax nit ku la woon koo xam ni tànneef la woon, ndax doy na ci ak kawe. Ñun ñi ñëpp yoonu murit, rawatina Baye Fall, kuñ ci tudd Seex Muhammadu Falilu Fall rek di nga ne tekk ba xam luñ cay teg, ndax Yàllaa defoon ci moom fa mu yóbbu yoonu Baye Fall kawe lool. Bu ñu musaane Seex Moodu Falilu Fall it, luñ ciy teg nangu ndigal. Kon kooko ku mu ni jàkk ni bu ma doon wutib sëriñ, bu ma ko gisee du ma ko weesu, kooko mat naa xool mooy kan. Ku xam sëñ Moodu Minta ak tolluwaayam ci murit Ak baax ak nangu ndigal ak njabootu sëñ Touba gii nga xam ne jaar na ci ñoom, li ñu seede ci moom lépp, mu ni bu ma doon wutub sëriñ gis Seex Mor Talla Ndiaye du ma ko weesu. Man jàpp naa ni kër sëñ Mën Njaay ñaay mennum Seex Mor Talla rek mën naa lijjanti mbiram. Kere bi nga xamee ni Yàlla dogal na mu ñibbi àjjana, fekk way juróom mu tedd wa sëñ Mën Njaay ñaay, Cheikh Mouhamadou Falilou Fall, bisub ñaan nga ñëwu ca ba ñu ne suba lañ koy ñaanal la ñëw. Xam naa ni bëgg naa ñëw ci péex. Loolu du ma ni kenn kenn la ko wax mu wax ma ko, dama koo fekke maa toog. Sëñ Modou Minta Fall bi mu toogee, li mu jëkk a wax mooy jëmm ji dem day ndigal moom da ko daa mar ni nit di mare am ndox. Sëñ Modou Minta ko wax de. Waaw, nga ni nag mbir mi yëpp ndigal la, mbir mi yëpp ndigal la. Nee naa la Iblis fu ñu sebre ci suuf si jaamu na fa sunu borom. Wax nañ ni sax fu mu julliwul boo fa jógee jiit fitt la wala jaan màtt la wala dëgg jam la. Kon Iblis jaamu na Yàlla ba tas. Lu ko ko xañ? Benn baatum ndigal buñ ko def ko mu baax. Kon ku ñu adressé ci nangu ndigal rek am nga lépp. Cheikh Modou Falilou Fall nag dafa toog ni Cheikh Mor Talla bii ni nit di marem ndox la daa mare ndigal. Wax ni it su ma doon wutub sëriñ ba yem ci moom duma ko weesu. Ñaara ngoogu ci Baay Taala ak àll bi mu topp ngir dundal ndigalul Cheikh Mun Njaay ñaay. Yaa ngi dégg Cheikh Mor Talla moomu, il faut nu dem ci lu sori nag ndax moom la ñu xam, danoo maase jamono te it noonu la nu fekkee di ko wax. Waaye benn doomu sëñ Mën Njaay ñaay nag bu ñu la tudd moo ci moom moo lay jàngal ba ca des, ndax àndoon naag rek yoo xam ne it nag ku ñu gunge nga ñeme, ndax kenn da ko cee deful woon mag. Ànd naag rakk yoo xam ne yi sama turandoo ca la sëñ Modou Moustapha Modou Fadiop, ñu tudd ko sëñ Moustapha Fall. 1904 la gane àdduna, gaañu 84 ci 80 at ak ñett. Waaye bu mu bàyyi Taala Moussa ñëw mbos ngir ndigal, ñun dañuy dégg jigéen ñi naan jàmm jeex na, sëñ Taala ñëw na, ngir fu mu ko tegoon. Te foofa la ko bàyyi Assane Fadiop teg, Baye Modou teg fa sëñ Taala, moom it sëñ Assane Fall naaru kaw soro lañ ko tudde. Seen ñaari turandoo yi ñoo bokk ndey ak baay, ñoom it ñoo bokk ndey ak baay. Kii sëñ Magan Ndiaye moom mii mën naa doon xalifab sëñ Bayloo. Soxna Aminta Lo, sëñ Bayloo ko meññ, mu jur sëñ Magan Ndiaye, sëñ Magan Ndiaye di wéy moom it noonu la meloon ci Baye Taala, mel ko ci magam yëpp. Baye Cheikh Ndiaye Wasinu mooy wuy juru ñii 1930 boobu ma lay wax. Cheikh Ibra, sëñ Mën Njaay ñaay juróom benn weer la ko jiitu. Bi nga xamee ni Yàlla dogal na yëgal nañ ko maam Cheikh Ibra, dani wax ngeen dëgg, roogi tàggu na ma ci fajar, waaye nañu ko defar. Ba ñu ko defaree bañ koy yóbbu, dani bu Cheikh Ndiaye Wasinu dem de, ndax baayam da ko bëggoon, mooy way jur sëñ Taala Ndiaye mi chef de quartier, sëñ Mbàkke Ndiaye xalifaam bi toog ak sëñ Amdi mi làqu barki démb ak maam Lamp ak Buso, ñoom ñëpp ak njaboot bu mu dem. Ñu yóbbu sëñ Mën Njaay ñaay, sëñ Cheikh Ndiaye Wasinu des ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba maam Cheikh Ibrahima Fall xam nga juróom benn weer yàggul wàcc, mu des ci sëñ Moussa Fall, jege ko lool, sës ci moom rëkk. Yàlla dimbalee woon ko xel mu rafet, ndax sëñ Abdourahim Fall moom sëñ Moussa Fall moo ni sëñ Taala mii, sëñ Taala day bari na ko yor leetar naa maa ngi ak leetar Moussa Fall sa bàyyi ko bind, ndax dafa jege woon sëñ Moustapha lool taxel mi rafet. Sëñ Moustapha daa daan yorub leetar ba noppi jox ko sa baay ni ko tontu ko, mu jàng ko tontu ko.
Yaa ngi dégg Cheikh Mor Talla bi mu nekkee ci meloom yooyu ba ñibbi àjjana, rakkam wutu ko Sëriñ Bassirou Ndiaye, ñu bokk ñaari waajur, sëñ Mën Ndiaye ñaay soxna jàmbañ kan. Baye Bassirou moom lu jiitu sax loolu di egsi ci moom, sëñ Talla mii di Baye Talla lañ ko tudde, moo ko yar. Moo ni ma sëñ Talla de nee na li ma gërëmee sa baay Basiiru ak sa baay Yanqooba de mooy ni ñu taxawoo woon seeni mag, ndax man mii di lu ma musu yittewoo bu ma demee ci Basiiru bu duggee noppam jeex na. Yow mii it sa baay foofu la féete woon, baay Yanqooba foofu la féete woon sa baay. Baay Basiiru moomu moom itam lu jiitu sëñ Mën Njaay ñaay di ñëw ci loxoom, bu musaan dégg sasu kër gi da ko naan tipp ci digg bi ni sasoo naa xaaj bi moom, te boobu egseegul ci moom. Boole ko fu fa sëñ bi musa demee mbaa ko mu fa yebalit, fekk na moom xëy na ka mu yebal to soxna di dallu de mbaa mu bëgg a dem ci yeneen yitte ci dëkk bi, waaye moom bu yëgee ni sëñ baa ngi bëgg a ñëw, làqar ci na la ko fi indi ba teg ko. Kay def loola nag te sëñ Mën Njaay ñaa egseegul ci moom, bu agsee du ma ta wax. Lii Cheikh Rafal di woote ci Thiès muy Laylatu Mawlidi Nabi, bisub gàmmu, Baye Basiiru xajalu ci woon kenn, moom dañu woon nañ ko baag man te fanqul nag yeneen yi muy jëf ci kër gi, du màggal, du addiya, du leneen. Loolee yor na ko ba fekki magam ak waajuram ba kooki doomam téye nañu ko fusut na mu ko téye woon. Boo gisee may dugg foofu yëpp, sëñ Mën Njaay ñaay la nu mënta wane, waaye dañ ci bëgg nab nag bi ci entourage am, ay doomam ak ñi mu defar, mooy tax dëgg-dëgg nga xam ni kii am na lu newoon ci moom. Ndax nee naa la doom yi moom ku ma ci tudd ak ku ma ci tuddul, benn boo ci xam moo la jàngal ba ca des. Ñëpp noonu la ñu meloon, kenn ku ci nekk ak taalibe nga doon xool ci sa morom, bu la magee ñaari weer teg nga ko ci sa kanam. Fu ndigal jóge itam gental nañu seeni kër, màng nañu. Bu dee lu ñuy liggéey dootuñu fa jóg te dégguñu jaajëf. Bu dee lu ñuy laaj ñoom Cheikh Mor Talla mi ma lay wax, am nay jamono Cheikh Ablaye Fall Ndar dafa woote ci Njaaréem ni dafa mel ni jamono xat na te liggéey bi jëm kër Serigne Touba moom jamono waru koo xam, kon dañuy tobbi ay sas. Cheikh yi kenn ku nekk ñu tobbi la sas, ñëpp ni tekk, kenn tontu. Cheikh Mor Talla Ndiaye moomu moo ni sëñ Ablaye, man de Fall sama tekk ji dara waralu ko, nde sas bi moom dama koy bay, ñaraas ba ma cay teg kay laay xalaat moo waral tekk ji. Mag ñu ñëpp doon ni sëñ Talla Ndiaye day dugg ñëpp gagoon nañu, xamatuñu fu ñuy aw. Kon kooku mooy Cheikh Mor Talla. Bi mu koy rey ba ñibbi àjjana, jox ko Baye Bassirou, wax naa la Baye Bassirou, ñu jox ko nag Serigne Yankoba Ndiaye. Serigne Yankoba Ndiaye moom it nekkee noonu way juróom ma nekke woon rek ak magam ya. Kooku moom laa gis bu ñu mësaan daje ngir yitte kër gi yu jëm kër Cheikh Rafal ba dajale ba seet lañu ni moo fay dem, moom bu fi dara desee sax danaa bàyyi leen ko fi te garde ko, moom dara du ko topp sax far, moom fàkku joxe rek loolu la xamoon. Nekk ca loole way juróom wéye woon, magam ji di ko doxal ba moom it mu ñibbi àjjana. Ku baax ku tedd kii nag muy sët bi jëkk a toog ci kër sëñ Mën Njaay ñaay, yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te mu ànd akuk wér. Moom itam lii ma lay wax lépp mi ngi ci biir, Ni Baay Taala ba mu fi ne te nekk fi sagoom itam, moom mi ngi doon doxal ci xelam ak kàttanam. Waaye nag fu ndigal mosa dugge noppam, moom mii la ca war lépp dana ko def ba mu mat sëkk. Loolu ñi may déglu ñëpp mën nañ koo seede. Loolu la nekk woon nag Seex Mortala nekk ko way juróom, way juróom gërëm na ko de. Moom mii sëñ Maguette Ndiaye gërëm na ko, Baay Taala it gërëm na ko, Cheikh Modou Minta Fall gërëm na ko moom mii. Ndax kat fekke naa ba tàyyi man lu màgg mel ni màggaluk Tuubaa am wala lu mën a doon. Xam nga jaam jamaat moom kon Cheikh Rafal ñooy jaam yi, waaye ñun jaamaat lañu. Lu mën a xew ci àddina ba la ñu lijjanti dara luy des ci kër gi la jëm kër Cheikh Ibra moom day rafet ba noppi. Fekkee naa moom mii nag mu rafetal la jëm kër Cheikh Rafal ci kër gi ba noppi wàññi ko rafetal kër gi, moom mii def na ko ba tàyyi. Kon nag wax dëgg Yàlla, toogaayam bii du asaar, lu mu jëf la. Yàlla na ko yàgg jëf, yàgg koo ànd ak nun, yàgg noo jottali ay ndigal ñu di ko jëfe. Cheikh Man Ndiaye ñaay nag ay mbiram neexu la wax lépp, rawatina nag di wax ci foo bokk, ndax wax ci sa bopp dafa métti, day mel ni kuy engrais toolam. Waaye boo ko yóbboo ci wama sayit naa ilaa bi maa xalim naa, kenn ku nekk sañ naa seede ca la mu xam te Yàlla tax. Te wax bu fekkee ña nga ña la wër nga di ko wax, ñu ca bari ñoo la gën a xam li ngay wax. Loo ca wax te du noona sax, ñoom ñoo lay jëkk a jéppi, ñoo lay jëkk a jéppi. Kon fasuñu ci yéene wax loo xam ne lii xamuñu ko. Kon dafa am fu may dellu. Loolu bu may ciy dellu, gis nga mag ñi toog, ñoom doom nañu ba noppi, dara mënatu leen a soppi. Lu ñu laal nga weex, lu leen laal weex. Waaye nan di dimbali sunu tànk yi, ndax néewaa na lool nit la mu am mu téye ko nam ko war a téye te xamu ko. Kon dañuy dimbali tuut tànk yi, di leen xamal li ñu am mooy lan. Sëñ bi, koo xam ne kaan nga, fóore nga, mufti nga, di atte lislaam yépp nga xam ko, dem ba yàgg nga ni ko ñukk ci suuf, bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi lépp, sa xam-xam sax nga jébbalaale ko Seex Ibra ba ñu génne la dëkk. Waaye yow boo demee ba yàgg nga sax ca loolee ba am ku wàccub liggéey, ñu yëgal ko maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ne ah bisimilah jàmm, sama taalibe bu musaan wàcc suuf seeg ndox mi di ko xëccoo, ku ne naan maa koy ram, nañ ma yónneel ci sëñ Bamba. Ba ñu yónnee ci ko tedd ki, mu xamal ko ne ko ñooñu la ci topp am na ku ñuy wax Amadou, ku mu ñaanal ñu jéggal ko. Waaw, ku doon julli waxtu yu juróom xamoon nangu nañ ci benn rakkaam déet, nga topp Cheikh Rafal ba ñu ni la ko jullee ñu jéggal ko. Defe naa ñu ko doon génne bu ñu xamoon loolu ba ko ca mbaa ñu ànd ak moom. Kon de sëñ bi, mbir mi noonu la demee. Waaw, bu ñu ci amee ndigal daal, wolof yi dañu naan li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Waaw, mbirum koor gi, waaw, mbirum Poroxaan de moom doxin woowu bi ñu ko nekkee ba Cheikh Mouhamadou Fadilou mii di fi sëñ Mën Njaay ñaay, fekk na Cheikh Moustapha Bassirou ak cofeelam ci Cheikh Ibra taxoon mu am lu mu fa dagg féetale ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Loola yàgg na, ndax ci jamonoy Cheikh Modou Minta la woon, yàgg na. Ñi fekk nañ fa sëñ Souhaïbou Fall moom sëñ Moustapha Fall, mu won nu fam kër ya nekk ak na mu demee woon yëpp. Waaye gis nga lu mu mën a doon, borom dong lay nekk. Kër gii nu daje tey jii di fi toggee ndogu yàgg na fi. Li ñu ko liggéey la woon, liggéey nañu ko, waaye loolu lañ ci am. Ki ci war a dugg bi ñëwee dugg na ci. Poroxaan it loolaa ko fa bawoon, jëmm ji moo ko waroon a liggéey si, kenn mënu ci woon def lenn te ñëwul. Nu dem ba sëñ Seex Jëmbu Faal daje ak i rakkam, Ni këru Poroxaan gi daal kër sëñ Mën Njaay Ñaay gii moo leen ci doy. Fekk na xam ngeen ni suuf moom fu mu nekk te yàgg fa rek laatu kër ga na mu waroon a toll tollootu ko, am na lu ca jóg. Ginnaaw bu ñu fa yëngoo sax la am ñoo xam ne ñi seen cofeel ci Seex Ibra àgg na ci la ñu cay tudd di leen tudd, ñoom dañ ko daal di joxe addiya mu dellu ci fi ñu ko moomoon. Waaye ëppoon na loolu. Sëñ Seex Jëmb ni sëñ Moodu Fallu mii demal loo fa fekk bu tolloo ni waañ sax liggéey ko. Mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall gee ca Poroxaan. Yaakaar naa ni ku fa dem léegi da nga gis, da nga gën a gis dëgg dëgg liggéeyu kër sëñ Mën Njaay Ñaay. Loolu ci jëmm ji la Yàlla dogale mu amee ci moom. Bi loola amee, appartement ba nu fa jëkk a liggéey, mu ànd ak ñetti néeg ak saalub 6 mètres ak néegu sëñ bi, ànd ak kilim, miiri kër gi ba mu daj. Ñu xam ni nag kër de xëy na moo baaxoowul noppi, ndax feeg yaa nga cay dem mën ngaa am loo def, waaye nag am nañu fiy kilifa mën a dal. Sëñ Seex Jëmb Faal ci boppam moo jógal boppam, léemusil ko boppam dal fa. La mu lijjanti woon ngir mu dem ci Seex Muhammadu Muntaxa, booba doonagul sëñ Tuubaa de, booba Seex Basiiru la, moo doon xalifa sëñ Basiiru. La mu lijjanti woon boole rakam yi ni ko na nga yóbbu ci waa kër sëñ Mën Njaay Ñaay ñiy liggéey liggéey bi, nañu ci ànd ngeen yóotali ma ko Seex Muhammadu Muntaxa. Ba ñu demee ba jox ko ko, sëñ Muntaxa ni ko ah, Seex Ibra Faal kat këram lañ ñi doon liggéey, waa kër sëñ Mën Njaay Ñaay ñi, ba sëñ Seex Jëmb ñëw na fa la dal moo nu yónni. Mu ni sigét ni ah, kon de sa cëb xorok sa cëb Poroxaan mi ngi door a mat bi fi Seex Ibra amee kër. Loolu ci loxoom bi la ko Yàlla sottale ak rakkam yu baax yi ak taalibe yi. Ah, sama doom nag, kër gi nii nga ko gisee nii, taalibe yi ak sëriñ si benn lañu. Sëñ Mën Njaay Ñaay moo fàggoo woon noonu, ndax wax nañu ni bu jaambur Musaa dikk sax da ko yebal ci Seex Ibra. Xam nga mag ñi moom dañoo doxul woon ci fàggu mbooloo wu làkkeex, luñ ci gis da leen a dab, waaye récupérer ay bokkam ñu ànd ñaqali Seex Ibra Faal rek la ci jublu woon moom. Waaye la mu ko juralit mooy mbooloo am na fi te ñëpp a bokk lépp. Waaw, ci nal ndogu li it mi ngi ñëwee ci sëñ Yankoba Njaay mi mujj nekk xalifa sëñ Mën Njaay Ñaay. Moom la sëriñ Seex Jëmb Faal woo. Naam, lu jiitu loolu ndogu mosuloo bàyyee dara, ndax kër gi moom ndigal ndongo la fi nekk, jox ko noppam, jox ko bëtam, jox ko xolam. Ba nu amagul ci nit bu togg jotee lu fi nekk dañ koy buub yóbbu ba ñu naan jaare ngeen jëf lu dikk dem. Waaye nag ci jamonoy sëñ Yankoba la sëñ Seex Jëmb ni nag da ngeen di yor cin, jox cin bàyyi Yankoba. Cin la ñu jëkk a togg sax booba daanaka nun fab di yóbbu loon xamoon, waaye togg ni sax xamuñu ko, ndax booba dañuy fab ay xar di ko fees di yóbbu ci tuur yeeg yooyu. Ñu ngi ko jëkk a jànge ci kër sëñ Saliou Fall Fat sax, fekk fa soxna maam say Njaay magi sëñ Taala mii, mu boole nag dongo yi, waaye benn yoon la ko gone yi def mokkal liggéey bi. Ci ndogu li ci Baye Yankoba moomu la ñëwee. Kon dafa mel ni sëñ Mën Njaay Ñaay mbiram amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la. Sama doom fii nu toog di waxtaan muy pàkki maam Cheikh Ibrahima Fall yi mat na 4000 pàkk. Sëñ Mën Njaay Ñaay lañ ko dénk, te ndénkaan ka nga wóolu. Sëñ Talla Njaay mi mooy chef de village bi, magam ngee di xalifaam. Sëñ Cheikh Njaay Waseynu moom sëñ Mën Njaay Ñaay moo leen meññ, moom la ñu fab quartier bi jox ko ko. Kon sëñ Mën Njaay Ñaay la ñu dénk quartier Baye Fall gi. Fee ca Paaleen Mbàkke, sëriñ Magat Njaay la ko sëñ Cheikh Jëmb jox. Sëñ Magat Njaay, Chérif Assane, sëñ Mën Njaay Ñaay. Kon dénkaan ka nga wóolu. Waaw, bu ñu demee ba kër sëñ Mën Njaay Ñaay ñu jox la ñaari dëkk Yoo xam ni boo ko génne woon ci Baay Faal gi mu rànq, jox leen këru Poroxaan, di la liggéeyloo kër rek, beneen affaire la seet ci këru Seex Faal. Rawatina nag ñu tànnal la dëkk soxna Maam Mariama Bousso, def loola ko fa. Kon sëñ Mën Njaay ñaay mbiram nag doon telee moom li mu daan def wonu ko ku dul Seex Ibra. Waaye Seex Ibra, sëñ Abdu Lahat moo ni woon sëñ Tuubaa àdduna mësu koo tax a xëy, mësu koo tax a gon, mësu koo tax a riñaan. Lu ngeen ko gis, lu ngeen fi gis, lu ngeen ko naw ndaw, ndab lu ñu duy ba mu fees la cay tuuroo rek. Kon sëñ Mën Njaay ñaay itam la mu doon def wonu ko kenn ku dul Seex Ibra ak Fall ak boroomam. Waaye ndab li bu feesee nag faaw mu tuuru. Moo waral nag mbiram diggante feeñ nag, ndax buñ ko liggéeyloo Poroxaan bi ñëpp xam ko, fab ñaari village yi nga xam ne moo ëpp ci Baay Faal gi dénk ko ko, jox ko ci nul ndogu ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon daana ko nëbb, waaye ndab lee fees faaw mu tuuru. Yooyu rek la ñu bëggoon a dolli ci waxtaan wi sëñ bi. Xanaa mën nañu tënk foofu. Maanaam nag njaayaaram dëgg la, dëgg la, neexut na nëbb de. Waaw, 1891 de la seexoon. Waaw leen góor murit. Kon de xanaa ndongali sëñ bi mën naa ñaan.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha.